Jërëjëf mbokk yi, maa ngi taxaw ak nag sama doyen, sama xarit, sama soppe, di ki nga xamante ni mooy Beuz Lutte TV, di liggéey lu am solo ci làmb. Pay-per-view bu ñu ko déggee, grand bii ñu taxawal moo tax ñu xam ko. Grand Beuz, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Maa ngi lay fay, di nuyu borom télé bi bu baax a baax, koo xamante ne itam yaakaar naa ni bu dara dul dara la tàmbalee téye micro ci làmb. Kon yaakaar naa ni moom lu mu am ci làmb war na ko am quoi. Voilà.
Grand Beuz, jërëjëf si nuyoo bi, am na solo. Mais nga nekk ci làmb, làmb baaxoon na coow, waaye fi mu ne nii fi làmb jëm, grand Beuz, fa laa bëgg nga ñëwal ma tojal ma yàqu.
Non, fi làmb jëm moom, xam nga saison bi dafa neex, parce que xam nga bu ponkal yi dugg see rek làmb day neex, day sàjji. Te ponkal yi, su ma ko waxee, du mbër yi, promoteur yi la. Tu as eu Luc Nicolaï, bokk na ci ñu ubbi saison bi ak Modou Lo Ama Baldé, Makan Meng ñëw ak Modou Lo Boy Niang, Alburax ñëw ak Eumeu Sène ak Tapha Tine. Après jàmbaar itam ñëw, Lac de Guiers 2 Siteu. Ñoom Jamaïcain tamit ca wet ba, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Assane Ndiaye, bëri na promoteur yi tëgg. Ah, su ku lim sax da ngay doom du da ngay jum, mais doo motal. Mais ponkal yooyu ñëw ci làmb, ñoom ñëpp ñu tëgg, mooy label yooyu. Loolu dafa am feneen fu mu yóbbuwaat làmb. Làmb jeexagul, saison bi tëjagul, ñu ngi xëccoo ay combat déwén. Reug Reug Ama Baldé taxaw na, Reug Reug Boy Niang taxaw na, ah, Modou Lo ak Siteu taxaw na. Yaa ngi dégg Franc ñu ngi koy laam-laame adversaire. Ama Baldé, yaa ngi dégg ñu ngi koy utalaat deuxième avance. Kon làmb fu mu toll nii tànk kanam la am. Saison bi ren dafa toj, mais saison déwén gëm naa ni day gën a toj, incha Allahu rabi.
Su ma la déggee si wax, da nga ne mbër yi sax du ñoom ñoo doxal làmb ji, waaye ñun promoteurs yi di xëccoowee làmb.
Non, promoteur yi la. Làmb affaire monopole baaxul ci dara. Monopole baaxul ci dara. Yow mii bu nekkoon yow kese yaa fi yor sa caméra, sa micro, amaana sa monteur bi day jël temps pour monter. Mais li nga fi am 10 personnes yi nga xamante ne ñu ngi filmer, 20 personnes yu filmer, da nga koy ne gaawal dugal vidéo yi, ñoo ko bokkandoo. Kon tey lépp loo gis monopole baaxu ci, concurrence da cee baax, te concurrence boobu moom mooy tax gars yi di surpassé wu, di gën a liggéey qualité ak rapidité.
Li tax ma bëgg la mooy si xam-xam rek lay waxee ak yow, dama lay seetlu, dama lay déglu, waaye nag àdduna noonu la, wax si sa mbaax waaye yàqul dara si sa mbaax. Ñi ngi gis sa liggéey bu rafet, ba tax na comme ni nga ko waxee, ña ngi lay wutal concurrence, waaye mënuñu si yow dara ndax sa liggéey bi ngay def Lutte TV. Grand Beuz, duñu la téye lu bari. Combat am na, combat yi fi am bërki démb ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye, est-ce que mën nañu xaar de retour Balla Gaye ak Modou Lo ci làmb?
Gëwma ko. Gëwma ci àddina ni que Balla Gaye dina bëriwaat ak Modou Lo. Bu amee dina doon li ma bett. Gars yi nag ñu ngi jéem lu ne, mais loolu dama ko waxoon depuis bu Modou Lo daanee Boy Niang, ñu pare ñuy ngun ne combat Modou Lo ak Balla Gaye, ma ne leen yaakaaru man dina taxaw, parce que Modou Lo mi ma xam, kàdduwam da ko amal solo, da koy sàmm. Te Modou Lo moo yëkkati kàddu ne bëriwuma ak Balla Gaye, yaayam yëkkatiwaat kàddu ne bëriwuma ak Balla Gaye. Kon bu Modou Lo ak Balla Gaye taxee, man dina doon li ma bett. Waxuma du am de, mais dina doon li ma bett trop. Waaye nag tey Balla Gaye de du Modou Lo ko intéressé. Balla Gaye li ko intéressé làmb lenn la, mooy couronne roi des arènes bi. Tey est-ce que nag Modou Lo dina génn ci Siteu? Loolu on donne notre langue au chat.
Mais ñi naan kon ñooñu ñaar ñooñu dañuy commune, est-ce que loolu xel nangu na ko?
Siteu ak Modou Lo combine, man dem naa bokk ak Siteu benn kër, tabaskeendoo ak moom États-Unis, nekkandoo ak moom. Siteu daray combine xalaatu ko diggante moom Modou Lo. Ñëw naa Modou Lo keroog bi mu ñëw ci face to face ba, hôtel la nekkoon, hôtel teeru bi, néegam lañ nekkoon, waajaloo face bi face to face bi, mu sol blouson, yoon bi yëpp ci otoom laa yéeg pour tey ji captation bi ñu filmer ko ba mu yegsi ba biir place du souvenir, ma ànd ko gunge ci biir. Kooku daray combine nekkul ci xelam. Ku ci jekku sa morom ci ñoom ñaar mën nga koo dóor ba mu sedd.
Dégguma loo.
Ku ci jekku sa morom ci ñoom ñaar mën nga koo dóor ba mu sedd. Ñooñu xalaatuñu combine.
Xalaatuñ ko. Zé doyen la, nee naa la.
Sa doomu ndey joob na joob bi de.
Waaw, kii Cheikh ma laa koy ñaanal.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, cat seexlu ko. Loolu rek laa koy ñaanal. Kii ma ko dara. Waaw.